Laa lay wax nii, kii ay supporter am ñoo ma yeb ak ñii di wax si territoire bi, may naa leen loolu quoi. Mais man ak kii, barki alxuraan.
Le 19 Respecté la.
moo bëgg mu jaar lay jaar.
Man maa ngi soog a am combat si lamb.
Gaan Xool ma, man ngay waxal, da may xool nga wax ak man.
Yow booy.
Voilà.
Rek la rek.
Boo kii bu taxawee, yow dama lay ñaanal Yàlla na Yàlla may xel bu nga taxawee dëggal sa bopp.
Déglu ma, yaa may dégg. Wax bi bëri na trop sa waay. Yaa ngi ne boobu léegi bu ñu duggee si géew, bu ñu duggee si géew, yow boo réglé wul ma bàyyi làmb.
Barki alxuraan, yow boo taxawee, kii bu taxawee ay simili ay mboqam dañ koy
Ay jàmbaar boo reculé laa, boo reculé wul ma bàyyi làmb, man maa la ko wax.
Yow waa signal ñëpp a ngi dégg en direct la, àdduna moo ñuy seetaan. Billaay, li nga wax nii dëggal ko nga taxaw.
Ma ne boo reculé wul laa man ma bàyyi, damay bàyyi.
Damay dellu.
Boo reculé wul damay bàyyi.
Yow laay waxal.
Boo reculé wul damay bàyyi.
Lamb moo ñu boole, yaa ngi dégg. Bu arbitre sifflé, li ngay wax nii yow gor nga. Dañ laa fay xaalis.
Lamb boole xam la moo ñu boole.
Dellu ma boole.
Coow lamb.
Damay dellu ba Yaa ngi dégg.
La ma lay déglu, yaakaar ma lay déglu.
Bu arbitre sifflé, boo taxawee dëggal sa bopp. Booy dinaa la def lu métti.
Yow da lay poussé, man maa poussé.
Waaw, yow laa la wax.
Dafal nànk rek.
Dama nga entraîné, yokku sa masse beeg sa état bi, yokku lépp.
Mais du ma jël ay mambo yi sa waay.
Ay maam, xool ma Yow déggoo ma.
soxla ay mambo yi. Yow man soxla ma état bi nga yor.
Gis nga, gis nga.
Sa yaram bi amul benn muscle boo xam ne tey jii man jaaxal la ma.
Yow li ngay wax nii.
Musculation amul sa yaram, amul dara nekk sa yaram loolu Man nawlaw ma la sa waay si sport.
Waa dellu, waa dellu. Waaw, man boo ma nawloo
nawlaw ma la de. Te balaa ngay xam arbitre bi sifflé di nga raam.
Nawloo woo ma, mais Yàlla nawloo
ma la si sport laa la wax. Du ma rek yow.
Man soxla ma yow nga nawloo ma. Man nawloo naa Booy doo déglu.
bokk dara si làmb. Ku la daan laa daan. Boobu ba léegi yaa ngi topp sama ginnaaw
ki nga taxaw, ki nga taxaw de mooy sa papa si làmb.
Booy booy.
Kooku laa
boobu ba léegi yaa ngi topp sama ginnaaw di wax. Gi nga le 19.
Waaw, booy wax man waajal sa
Karajo,
Le 19 laa la.
Booy wax man
Karajo, am na benn image boo xamante ne nii il faut nga wan ma ko. Karajo, am na image boo xam ne il faut nga jox Joxaale ma ko ñuy waxtaan nii ci biir waxtaan bi xaj na si.
Yow le 19 laa la wax. Booy
Vous êtes sur la 2STV, mbokk
dugg si loo xam ne xamoo sax fu muy jeexee.
Booy yow du man ak yow, yow man ak say mag.
Yéen a ngi seetaan télévision bu mag bi.
Yow man sa papa laa daan. Damaa daan sa papa yow.
Papu. Papu.
Yaa taxaw àdduna ne mooy sa père. Kan moo ko daan?
Xool xool lii, mais image bi, qu'est-ce que ça vous rappelle?
Boo dëggalee sa bopp booy.
Ah, Karajo, delloowaat image bi, gisuma ko de.
Yow booy boo dëggalee sa bopp.
Dellool.
Yow li ngay xeeñoo diwoo ko.
Aada, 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 xoolal fii li ma lay wan. Karajo, wanaat ma ko, gisuma ko de.
Diwoo ko de.
Lii.
War na Serigne Saliou Mbacké diwoo ko. Doo dërëm, tapet nga.
Dawoo dara.
Booy tapet nga de, man du ma daw dara.
Bu caméra
bu sifflé sama diggante yow. Booy booy di nga daj De, di nga daj de.
Bu caméra bi wàccee di nga xam ni dawoo dara.
Bordo di nga daj de.
Jërëjëf. Kontaan nañ ci yéen.
Yow booy da nga
Kontaan nañ ci yéen ñaar ñëpp. Léegi Bamba, mën nga ma tëjal seen micro ñoom ñaar.
Waaw, non, mais li ñuy def daf cee bokk.
Waaw.
Waaw, mais ku nekk na toog fi mu toog di wax li muy wax. Loolu amul benn problème. Encore ngeen.
Wuy leen, wuy leen père, wuy leen père, waaw, wuy leen père. Waaw, wuy leen père.
Aada.
Wuy leen père.
Aada.
Wuy leen, wuy leen. Waaw, ku fi indi mbuus këriñ bi?
Bàyyi ko foofu. Bu ko laal de. Dama ne man maay laaj. Bu ma paree seen papa ji nga xamante ni professeur la ci lii ngeen di def mu laaj.
Consultant es qualité.
Wax nañ leen ko, nee nga Ada Fass Ndakaaru nga jógal. Lan ngay wax waa Ndakaaru bis boobu? Lan ngay wax ak waa Ndakaaru pour indil leen ndam, lan la? Parce que da ngay bëri koo xamante ni dafa def ay preuve am di sa moroom. Ngeen def ay preuve am ci làmb, am lu mu def, nga am loo def ba yegg si fii. Naka lan ngay wax waa Ndakaaru boo ñëwee?
Waaw, tey damay bëgg quoi. Xam nga tax may bëgg? Maa ngi soog a ñu sama maa ngi soog a bëre sama morom si làmb.
Jëkkatil micro.
Maa ngi soog a bëre sama morom si làmb. Ñu ma doon bëre yëpp ñoo ma mag fuuf. Ma am fit, am jom di bëre ak ñoom, di dem ak sama lépp. Kon bu ma nee bu bëre ak sama morom damay kontaan. Yee kon fii amul dara lu muy fene lu dul jàmbaarte. Te bu jour ba man xaw ma fu mu jaar de, man lu ma fu ma jaar laa xam. Te le 19 bu soobee Yàlla père. Yee benn bis la, sama bis la quoi. Bi ko bàyyi man maa ko jëlee sama bopp. Maa ko jëlee sama bopp. Yee maa ko jëlee sama bopp.
Waa ana waa Ibro Naajo yi ñëw.
Damaa gis ngeen bokk ay mbër yu ngeen bëree.
Waa bëgg beneen jàkkaarloo.
Benn rek laay jël muy Zos, yéen ñaar ñëpp bëri ngeen ak moom.
Ak Tafa Mbër.
Ak Tafa Mbër.
Waaw, maa ko
Boy Naajo yi ñëw nañ ak ñoo ñàng.
Ño Tafa Mbër bëri na ak moom, bëri na ak yow.
Waaw.
Waaw.
Man maa daan Zos, daan Tafa Mbër. Moom Zos, Tafa Mbër a ko daan, mu daan Zos.
Mais pourquoi yéen ñaar ngeen bëreegu leen bëggantee bëri, lan la?
Moo topp sama ginnaaw di daw rek. Jàmbaar bi jàmbaar man jàmbaar laa.
Liis noppil ba mu pare.
Kii xam na ne man jàmbaar laa, xale laa mais jàmbaar laa. Yee te le 19 lay leer. Bu mu ko réglé benn pas ma bàyyi làmb, man maa ko wax.
Et Liss, même question. Lan moo tax xam nga wane nañ fi benn image.
Il faut rek.
Bëriwu leen. Mais nga romb ko, nga am loo def. Ay bagaasam naaw.
Loolu père.
Non, non, dama lay wax rek, bàyyi ba ma toon ba ma laaj ba pare.
Mais pourquoi yéen, yow ngeen bëgg yéen ñaar, yéen la lu tax ngeen bëggante? Ayca, bisimilah.
Waaw, loolu lu jot a passé boobu, pour lu jot a passé la. Waaw, jour dama doon dox, dama faxas solo quoi. Waaw, te Sénégal xam nañ dama faxas solo.
Da nga faxasal.
Voilà, mais moom lu muy wax nii nii dama koy dëggalal rek.
Waaw.
Nee na bu aniyeeree xaw ma lan ak lan.
Waaw.
Voilà, dama koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla may xel bu mu taxawee.
Moom Ndakaaru la bëgg a indil ndam, looy wax waa jàmm gën?
Man banlieue laa bëgg a indil ndam, waa jàmm gën. Man banlieue zar la père. Waaw, di nuyu waa Ndakaaru baax, am na ñu may bëggee foofu tamit, yaa ngi dégg. Voilà, mais kii lu ma koy ñaanal mooy tënk na wax ci ba pare quoi. Waaw, taxaw boobu noonu muy wax noonu, man loolu laa doon sàkk si moom.
Kii si case la ñu waroon dugal, si case moo gën a neex si case. Yow booy ñu dugaloon si case.
Non, des na beneen, yéen ñaar après des na beneen jàkkaarloo boo xam day gën a chaud.
Si case laa la, si case nañu dugal si case.
Voilà, damay jox sa papa Moustapha.
Waaw.
Nga wax ak moom.
Ñëwal père.
Parce que sa papa Moustapha am na lu mu war a wax ak ñaari
champion yi.
Dawa dara.
Déglu leen, déglu leen, déglu leen.
Ah, macha Allah. En tout cas, c'est parti ah. Déjà combat bi lancé wu na.
Père ay wax, noppi leen.
Combat bi lancé wu na. Lii dong lañ soxla, lii moo waral ñu wax face to face.
Nga ne lan?
Ña nga ca ba tey.
Boo ñëwee fi doo ko dolli.
Bamba, tëjal ma micro, Bamba, tëjal ma micro ñaari mbër yi ba ñu war a wax.
Dañoo xiifante. Bu xaaj bekaay, combat bi mooy choc des générations. Je pense que ñoom ñaar bu fekkee magante nañ tamit day nekk nit ak tofoom. Xëy na nag boo jëlee ñaari mbër yi pesé seen jaar-jaar, day mel ni aada moo ëpp ay combat yu mu bëree. Waaye boo ñëwee ci manoore nag dañ leen daal di bëgg di yemale. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Ñoom ñaar li ñu wanee gum ci làmb raar nag seen moroom yu ne ci làmb wone ko.
Ok.
Aada mën naa bañ a wax ci moom lu bari parce que jege na ma ci proximité gox bi ñu dëkk. Mais j'apprécie tellement ce gosse là di Liss Ndiago. De par bi ma ko gisee muy bëre ba nëga nii, dama gis ñu dëkkale ko rek moom ci ay dóor. Man ma gis ay combat yoo xamante ne mais c'est un vrai technicien de la lutte.
Technicien bu mag la.
Étant petit. Maintenant mu progressé ba pare am li ñu naan avance, dafa am avance ci làmb Liss Ndiago bii. Suy bëree da ngay yaakaar ne mbër mu am expérience bu bëree ba jeexal ba mu àgg fu mu war a àgg di continuer moom boobu mbër ngay bëreel. Nga xool son dernier combat, xool son avant dernier combat. Man son avant dernier combat bu muy bëree Pokola ci la ma gën a impressionné moom Liss Ndiago. Tu peux des fois perdre benn combat wane ci loo xamante ne moo sax gën mille fois yow combat bi nga xamante ne da nga ci am ndam. Boobu combat, je pense que ne fii ak 10 ans Sénégal dañ gëj a gis combat bu mel ni diggante Pokola ak Liss Ndiago. Naka la un lutteur di jëlee un coup daanu ba xaw a mel ni ku des ca daanu ba siggi bëriwaat jiital sa adversaire ba mu daw génn làng yi. Loolu il faut être très fort mentalement, physiquement, psychologiquement pour terminer combat boobu ko Liss Ndiago lu mu def. Moo tax ma ne combat bi c'est un combat de tous les dangers. Ada Fass nag dafa judd rek dugg làmb rek dem un chemin vraiment très tracé.
Nekk ci.
Nekk ci. Nekk un grand technicien. Un grand technicien nag bu ñu ko waxee tey ji image da koy wane. Waxamu leen bëri Sénégal, mais geste technique bi nga xam ne moom la def Côte d'Ivoire bi nga Dembo Ndiaye. Man gis naa bëre di naw mbër ci jël ba tey, mais keroog li mu def son adversaire ci liñ naan un esprit sain, un corps sain dans un esprit sain. Mais loolu la aada wane que ne yaramam am na automatisme ak nangul ko bëree. Mooy waral ji mbër di daan mbër ñëpp naan laa ilaaha illallaah ban jël la ko daan. Musul nag bëreel ko mu maaseel, ñi mu bëreel ñëpp dafa leen fekk ci làmb ñu jiitu ko. Ëpp ko ay manoore muy xuus seen biir di am ndam di am ndam ba la dernière, ba son dernier combat mu am défaite devant un kii mbër moo xamante ne jëlam kenn gisu ko Sénégal. Loolu mën nañ ko considérer comme benn càngat. Et Ada nag dem nettoyer ji defetam. Actuellement nii Ada dañu jàpp ne dafa toog ci victoire, ndax une victoire internationale la toog. Donc ñaari mbër yi tey jii man ragal naa ne bu arbitre bi sifflé, dinañ gis lu rëy ci xeex, dinañ gis lu rëy ci bëri. Ndax nag ñu ngi jiiñ xeex ne buñ ci demee am na ko làmb jox favori. Bëre Buñ ci demee am na ko la nga jox favori. Te ñoom ñaar ñëpp nag pourtant nag waree nañu xeex ci làmb. War a xeex ci bëre. Aada bu dee jiiñ nañ ko ne mënul xeex, waaye kenn mësu koo dóor. Attention, loo doon jàng ci xeex ci làmb, jàngay ko ñu bañ laa dóor. Tant mieux.
Macha Allah.
Son adversaire am benn avance ci bëre, ci xeex boo xamante ne yaakaar na ne ku ñu bëree rek moo tax xeex. Attendons le jour du 19 pour xam ñaari mbër yi laka la ñu war a won HBK.
Le 19 lay xew, HBK.
Waaw, ñoom lii Moustapha wax dafa am solo.
Waaw.
Te ñoom ñaar ñi dañ may fàttali ay mbër yu bare ak combat yu bare. Xam nga sànq wax naa la ko, da ngaa tudd date boo xam ne ni Modou Lo ak Balla Gaye ci lu nu bëree. Te ba tey jii seen combat boo ko tëggee mu dàq ci combat yi.
Dëgg la.
Li leen ko may, seeni qualité la. Te Moustapha wax na dëgg, liis parcours bi mu def yàggul de. Deful parcours bu yàgg.